Jëriñ.
Wallaahi dëgg nga wax.
Taluñu la
Ndax dañ lay wax suñ
Amuñ sa jot sax.
Duñu àgg sax ci di la wax. Dañ lay won ne li ngay wax ñoruñu.
Ñoruñu.
Dëgg la.
Ndax nekk seen bopp.
Ndax nekk ci seen bopp.
Billaahi wal kitaab.
Mënuma comprendre nag sénégalais bi ni mu bëggee ñu yàq sénégalais ni moom. Man lii jaaxal na ma trop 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 trop. Am na ñu baax ñoo xamante ne lu ñaaw duñ ko xool.
Dëgg la.
Bu ñu waxee lu ñaaw ci nit, duñ ko bëgg dégg. Ba dañu ay waay yàlla bu mu doon dëgg sax lañ koy lañ la ñuy ubbee seen kàddu.
Wallaay.
Ay waay lii de yàlla bu mu doon dëgg.
Wallaahi.
Noonu la amee ñoo xamante ni mais dañuy yàkkamti cliquer, parce que mënuma comprendre nit woo mbooloo ne leen ñëw leen damay wax lu ñaaw ci nit, wala ñëw leen damay xaaw wi suturaasu nit.
Sutura.
Dëgg la de.
10 000 personnes
di ko xool.
Nekk ci live bi di ko seetaan.
Dëgg la de.
Te boo nee kaa am na moom.
Man de loolu daf maa jaaxal.
Ah.
Man loolu ma
Dem ba àgg ci menaan moom miy wax ndax ma wone ko, ñu naan ko woneel.
Cheikh Al Khalifa.
Xoolal ma lii
Ñëpp di ko xaar.
Ñëpp di ko xaar pour ñu sàgg nit wala ñu yàq nit wala ñu tuumaal nit ci loo xamante ni Wóoru la ndax ab même bu amee sax lu ci sa yoon.
Dara jarul. Sa yoon nekku Sa yoon nekku ci.
Lay dëgg la.
Bu amee parce que Ak ban njëriñ la la amal?
Ak ban njëriñ la la am?
Ana
Ñi ngi léeg-léeg ñu ne way site yi la te mais site yi dañu dem ba comprendre ne sénégalais yi
Liñ bëgg.
Loolu lañ
lii la ñu bëgg.
Kese.
Moo tax ñu ci abusé.
Wallaahi li nga wax.
Donc jot na Sénégal ñu suturaalante.
Dëgg la.
Ndax looy wax ci nit rek, Yàlla nëbbal na la
Lu mu la wanoon.
Lu mu waroon a wane ci yow te nëbb ko.
Wér nga wax.
Ndeysaan, lu góor gu baax ka Alaaji bu saaxu naan léeg-léeg nga gis ñu jiital sàcc, kenn topp ca sàcc baa ngi dóoral jàppaleen dóoral, te la mu def bu feeñee ñu fàtte sàcc.
Fàtte sàcc. Wallaahi nga dëgg.
Ku ne am nga ay boy
Lay dëgg la.
Waaw.
Lay dëgg.
Coow loo fekkee nit na ca di ca wax wala di ca xaawi sutura, Yàlla nëbbal na ko loo xamante ne bu feeñoon ñu dañ ci moom.
Commentaire.
Wallaay dëgg la.
Donc ni ñu Yàlla suturaale, ndax jotul Sénégal ñu xoolaat li nga xamante ni moo ñu doon jëriñ.
Wallaahi.
Tey ñi ngi toll ci 21e siècle. Alima, fii ak 20 at dinañu jooy xale yu defar réew mi.
Valeur.
Ndax xale desatul ci réew mi.
Naay wax.
20 at sax
Ñu ngi dugg ci gaal yi di dem, ñu ngi jël yoon Nicaragua bi di dem, te kenn waxu ci. Réew nag bu ñu demee ba àgg ci jéemuñu lijjanti fii ak 10 at, fii ak 20 at, ana naka la réew mi di mel, fan lañ bëgg réew mi toll, réew moomu am na problème.
Li def loo xam Wallaahi dëgg.
Ñu ngi jëm ci élection, jéemuñu xool ki gën ci ñun, ñu ngi xool ki ñu faral ak ki ñu neex.
Wallaahi.
Te nag jot na Sénégal ñu càmbar, ñu taxaw face ak politiciens yi, mais xool li gën ci réew mi, ñu waxante ko.
Yaa wax dëgg.
Te kenn bañ a nax sa morom, te xam ne luy metti ci ñun ñi rek lay wër. Ci ñun ñi lay metti. Rawatina ñun baadoolo yi. Ndax ñi mënal seen bopp ñi ngi ci seen bopp.
Wallaay.
Ñun ñi nga xamante ni nag dañu bokk ci coow li rek te xamuñu lu waral coow li.
Wallaay dëgg.
Waaye jot nañu yeewu.
Dëgg la.
Jot na ñu xam ne ndaxaate dafa war a doy. Dafa war a jeex. Ah, réew mi kenn du ko defar à notre place de.
Déedéet, ñun ñoo koy defar.
Ñun ñoo koy defar. Ñii di ko laaj sax mënuñu ko changer.
Déedéet.
Donc population sénégalaise dafa jot ñu yéenante jàmm.
Surtout.
Dafa jot ñu bëggante.
Du yomb de.
Ah mais Alima, du yomb. Te li ma jaaxal mooy dem nañ ba ñu doon wax ak di yedde ak di delloo si nit ñi sax noppi nañu.
Dëgg la de.
Dañoo ñemeetul wax.
Ñemeetuñu wax.
Léegi booy wax lu baax sax mbay kenn du la dégg.
Waaw, te li gën a doy waar ci wax ci réew mi, Alima, mooy wax lu mu ñaaw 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 ñaaw, am ñu ci ànd.
Te ña cay
Lu mu rafet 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 rafet, am ku ci ànd.
Wallaay.
Da ngay wax lu rafet, am ñu taxaw ne la waaye yow waaye tappal fële. Ngay wax lu ñaaw, am ñu taxaw naan la foofu la.
Foofu nga war a waxee.
Donc dem nañ ba dañoo confuse.
Te ñu toogal la tegale ne nitu dëgg nga de.
Waaw, ba pare, waaw, nitu dëgg nga.
Wallaahi.
C'est parce que Parce que li nga wax dañu bëgg dégg, li ñu bëgg dégg nga wax.
Li nga waxee dëgg. Leen
Moom nga leen di wax.
Waaw, bu ñu demee nag ba réew mi dañ lay bëgg ndax da nga bañ nit, wala ñu bañ la ndax da nga bëgg nit. Problème am na te foofu lañ toll ci réew.
Wallaay dëgg la.
Donc nañu xam ni Yàlla bëggoon ñu mel, bu ñu ko melee rek réew mi jëm kanam.
Walaay, dëgg la, dëgg.
Waaw, te wax fa dëgg Yàlla, sàggi sagub jaam bokk na ci li Yàlla gën a yéesal ci àdduna. Waaw, ay nit bu ñu bokkee réew dañ ko war a ànd defar, dañu war a bëggante. Waaw, bëggante ni ñu Yàlla bëggee, na ñun Yàlla dañoo bëgg. Xoolal ni ñu yànjee.
Wallaahi.
Bu ko neexoon du ñu soli yére.
Déedéet.
Walaay, dëgg la.
Tubaarkàlla, mu bind ñu nii mu ñu bindee. Bëgg ñu te mënuñoo bëggante ñun ci suñu biir. Yàlla nañ ci Yàlla musal, lu doy waar la te nag.
Amiin yaa rabbi.
Thème yi bañ ko dalee di ubbi mi ngi bëgg yàgg.
Dëgg la.
War nañu àgg ci nag solution yi di am.
Waaw.
Dëgg la.
Muy saafaraw.
Dëgg la.
Waaw, li koy saafaraal mooy ñu normal. Ah, xale yu normal, bu njëkk xale lañ doon yedd, mais léegi dem nañ ba àgg ci ay mag la ñuy yedd.
Mag.
Ndax mag mooy def loo xamante ni da nga naan xale moo ko doon def.
Dëgg la de.
Foofu la réew mi tollu, Alima.
Wallaay.
Doy na waar.
Ci ñi ñu ko sañ wax, li nga wax léegi ci mag ñi ak xale yi. Xale yi nga xam dañ daan xool ci mag ñi. Dem nañ ba nga xamante ni nii mag ñi ñu ko sañ a wax, ñoom ñooy toog jiite wax yu dul dëgg yi. Ñooy toog jiite sos yi. Ñooy toog xool am alima boo xam ne neexul nga sosoo ko sos bu ne weng.
Waxal ko.
Moo xam ngeen bokk bërëb bu liggéeyukaay bu ngeen di liggéeyee.
Dëgg la.
Nga dem ca patron ba waxal ko lu ne weng. Loo xamante ni yow yaa ko fabriqué de toutes pièces. Maanaam alima du yëg dutin. Wala ngeen nekk ay dëkkandoo. Ngeen bokk koñ. Alima xool Tafa rek neexu ko. Mu dem tuumaal ko tuuma boo xamante ni dafay topp Tafa, topp njabootu Tafa seen giiru Balaa nit ñi di xam ni Moustapha deful lii ko Alima wax.
Billaahi.
Fekk na dëkk bi lakk.
C'est trop
Fekk na dëkk bi lakk na. Te yooyu dafay war a jug, papa.
Waaw, xam nga Adja Alima, dañ ma nettali sànq lu reeru. Benn kilifa daf ma ni dafa am ku ñëw seet si Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Daal di woo benn doomu Serigne Cheikh ni ko boo demee ne ko ki koy nuru nurulu moo ko set si. Koy nuru nurulu moo ko set si. Boo ko xeeloo rek moom dina comprendre. Serigne Cheikh reetaan ni ko xam naa ko, wala loolu xool ko mu ñëw.
Na ñëw.
Naag si.
Ñëw. Nee na ñuy waxtaan ba yàgg, Serigne Cheikh jox ko benn kuddu. Kuddu yi nii lekke cuillère. Ni ko demal nga raxasal ma ko. Dama ko soxla. Waa ji génn làqu bëti Serigne Cheikh daal ni ah moom nag moom day def loo yoo xam ne doo comprendre. Rek mar kuddu gi. Waaw, mar kuddu gi.
La ilaha illallah.
Daal di jël siwaat jox ko kuddu gi. Serigne Cheikh tey kuddu gi ba yàgg mu ne ko danga koo mar.
Laa ilaaha.
Laay xamul ki ko yónni ma.
La ilaha illallah.
Ni ko kuddu gi danga koo mar. Mu ne ko noo def ba xam ko? Mu ne ko ah da nga ne dama da nga may nuru nurulu.
Waaw, kon waroon nga maa nduru ci lool.
Moo tax ma woon li la da nga may nuru nurulu waaye nuru woo ma.
Nduru woo ma moos.
La ilaha
Kuddu gi da nga koo mar. Mu ne ko si Malick dama koo mar de. Mu ne ko dama nga raxas ko nag.
Ci.
Mais xam nga ngay tuumaal nit te ki ngay tuumaal nit, wala ngay wax nit lu bon te ki nga koy wax gën laa xam la ca gannaaw.
Billaahi. Billaahi.
Dafa am soo benn maam bu neexoon bu dëkkoon Tiwaawan ñu ko wax Maakuma Ndaatal Faax.
Mën naa ko faa.
Maakuma Mbay daan jaay ay dàll. Mu ñëw Maakuma Mbay Ndaatal Faax.
Maa lan?
Naatal.
Dafa neex, gars yi daan ko wax Ndaatal Faax.
Naatal faax.
Ndax fu mu ne faax ba toog jeex na.
Da sama maam.
Nit ñi dañu ree ba tëdd suuf, ñu koy wax Ndaatal Faax.
Pape Malick laa bëgg.
Ndaatal baax.
Naatal faax.
Mu dem Mboro ki tollu sëñ Mansour yi ne Mboro. Sëñ Mansour si borom daara.